Nga ko dundee ak monsieur Ndaw doy na waar.
Kan man?
Si laa noonu nañ.
Waaw, yooyu laay def, yooyu laay def.
Ndeysaan.
Ama Saint-Valentin moom, ñun chaque jour dañ koy dund.
Ana monsieur?
Ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm.
Mais yow, dégg naa ki lay liggéeyal moo la jël soxna, moo la kii jël kepp ci pet.
Waaw, sama metteur en scène moo ma takk.
Waaw, nu mu demee noonu, Ndeye?
Dëgg neexul ah.
Nu mu demee noonu?
Ah waaw, loolu la Yàlla dogal.
Ci biir Ci biir liggéey bi ngeen xamante def loolu wala avant liggéey bi la?
Xam na lépp. Dugal fee.
Mbay, may ñu liggéey ba pare.
Dugal fu May dugal fu bële.
Mbay, may ñu liggéey ba pare.
Waaw.
Ci biir liggéey bi ngeen gisante, bëggante, wala avant liggéey bi la woon?
Ci biir liggéey bi rek, na xam nga ñun si affaire bi la ñu xamante, mu nekk tur ba ma nekk sama turub. Yàlla def ñu ñëw sama turub, di ñëw di ñu defal ay affaire af Yàlla, affaire ñu gisante, bëggante ba tey jii ñuy wax.
Kañ la anniversaire am? Dafa mel ni anniversaire
Tey la. Tey la sama jëkkër ji souhaité leen ma happy birthday.
Eh.
Internet yi, ñaanalal leen ma sama jëkkër ji gudd fan ak wér gu yaram, ndax doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy, gudd fan nga koy ñaanal. Bu guddee fan nag wér rek, Yàlla dina def lépp.
Mais dañoo gis seen relation yéen ñaar, yow ak sa jaw, yow ak sa jëkkër.
Mais yéen yéen
Waaw, moom sama jumeau la.
Complicité bi ngeen am, mais dafa dem ba yéen ñaar, yow yaa ci gën a am monopole de la parole ci seen ànd. Nu mu demee noonu?
Non, bul wax, dama ne sama jëkkër sama jumeau la. Sama lépp la. Maa ngi moom dañoo yàgg, xam nga yàgg bawul dara la joor bañ ne ko loo bokk tubaab dañu longtemps. Maa ngi moom ça fait longtemps, dañoo dem ba léegi dañoo mel ni ku bokk ndey ak baay. Te damay ñaan Yàlla gën a defar loolu, ñuy gën di juboo ba ñuy fêter suñu 100 ans de mariage. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def.
Mais dégg naa yéen célébrité yi, boo leen seen sëy bi nii, début bi lay neex rek, mais après ku nekk day cenc quoi.
Ku la wax loolu?
Mais dañ ko gis. ay résultats yu bari la.
Ah, day fekk nga bëgg a cenc rek. Man moom maa ngi sant Yàlla, léegi ma dugg sama sixième année de mariage. Te ba tey gisuma benn problème bu ci am. Ni ñu meloon début bi ba tey noonu la ñu mel.
Sa succès, naka nga ko dundee, Ndeye Ndiaye?
Waa, succès lu question dund, lan mooy succès? Man kii wu ma affaire yooyu dund ma ko moom, wax dëgg fa Yàlla. Ndax man dama ne Ndeye Ndiaye mu njëkk ma rek moo ne nii ba tey. Yàlla mooy def loolu. Te liggéey la rek, liggéey moom ku liggéey rek jariñu, seul le travail paye. Man loolu laay wax.
Booy faral di gis yenn témoignage yi nga xam ne yeneen célébrité dañ koy def ci sa jëmm, nan la lay def?
Waaw, damay kontaan nag, ndax ñàkk ñaan la, ndax nit mën nga sekk ak nit lu ne, ñu tiimale caméra bi te doo ko wax nit ñi. Loolu dama naan ku ñàkk ñaan rek ko mën. Waaw, dama leen sant di leen gërëm rek ñi koy def.
Talent bi nekk ci yow, da nga ko jàng wala da nga judd rek mu nekk ci yow, ni ngay nekkee à l'aise par rapport ak tournage?
Mën na nekk ni juddu naa mu nekk si man, mais tamit liggéey ju bari si la, ndax bàyyiwuma sama bopp, damay liggéey di gëstu li ci lépp lu aar bi laaj dama koy def. Di def samay formation, di gëstu lépp lu yokk sama jëm kanam dama koy def.
Kan mooy sa artiste préféré ci ñoom?
Ah, ci ñan?
Ci ñi joué théâtre ak yooyu.
Ñi joué théâtre.
Kan moo la ciy daaneel daal?
Waaw, man d'habitude xam nga wax naa ko fu ne, chaque jour ma wax ko, Ndey Si, kii di Ndey Si, kii di Bella Sène, yàgg nañ maa daaneel ba may xale ba tey la woon loolu.
Bon, on revient au 25. Gis nañ bàjjen nee na day wat bopp bi.
Day nelu.
Day ndelu, def ko blanc, def ko bleu.
Waaw.
Yow loo nar ci le 25?
Waaye Surprise la, xam nga maay borom ngénte li may nar duma leen ko wax yéen nag. Bàyyi leen ba jour boobu, fexe leen ba na ngeen teel a ñëw toog ci kanam.
Waaw.
C'est sûr.
Yomb te gars yi nañ ñëw dagg billet yi, gis fermé laa bëgg jeudi.
Waaw, loolu day am parce que yéen liggéey ngeen ko fi. Liggéey
Mais looy waajal comme cadeau sa anniversaire jëkkër?
Lan laay waajal? Lan ngeen may proposé? Maa ngi wër sànq ba léegi, damay gën a dolli rek, préparé naa dara pare, mais damay gën a renforcer.
Fan nga koy féetee, fii ci Grand Théâtre wala kër ga?
Thiès, guddi guddi Thiès incha Allah.
Kon est-ce que duñu ànd ak yow Thiès dem ci anniversaire bi jël ko?
Loolu nga war a def.
Mais ticket yi nu mu demee? Gars yi ndax jaay nañ Ah.
ñu ngi 20 000, ñu ngi jaay. 20 000, 10 000, 5 000. Gars yi nañ ñëw, ñu ngi jaay, mais dañoo bëgg guichet fermé jeudi incha Allah.
Ndax am ngeen ay invité de marque yoo xam ne c'est le Sénégal?
Am nañ lépp, invité surprise mi ngi fi. Bis bi incha Allah dina ala doome, lépp lu mu laaj ñu ngi ko ciy def.
Mais pourquoi vous avez choisi le Grand Théâtre? Pourquoi pas Thiès, si salle yi nga xamante ne ñu ngi fa? Pourquoi ngeen bàyyi Thiès ñëw Dakar?
Waaw, mais non, Bàyyiwuñ Thiès de, bàyyiwuñ Thiès de, du loolu de. Grand Théâtre ñooñu soxla wooñu.
Ah.
Ñu ñëw bo def coproduction ak ñoom. Mais ñun suñu Thiès biñ nekk, ñu ngi fay bay suñu waar, ñu ngi fay def lépp lu ñu war. Mais ay Grand Théâtre Thiès ñëpp benn la. Ndax artiste Dakar dañuy ñëw Thiès di liggéey. Artiste Thiès di ñëw Dakar liggéey, kon benn la. Bu ñu defee de Grand Théâtre, mel na ni ñun Sénégal ñëpp la ñu defal lañ demal, ndax mënuñoo dem fépp. Grand Théâtre moo am salle bu mag. Ñun Thiès amaguñu sens boobu, te maa ngi ñaan ñun ñu am ko, am salle bu mag boo xam ne comme Grand Théâtre lay doon, te Yàlla na ko Yàlla def.
Kon bu ko amoon Thiès ngeen ko naroon defee?
Non, mais bu ko amoon tamit ñu defee ko Thiès rek, mais fépp daal ñun artiste lañ, ñëpp lañu la, fu ñu gars yi soxlaa rek dañ fay dem.
Sa diggante ak Clara, dañuy gis tout le temps ngay nekk ci wetam. Qu'est-ce qui vous lie réellement?
Waaw, moom sama xarit la, sama nene tuuti la, sama lépp la. Liggéey moo ñu boole maak moom. Liggéey mu soxla ma ci production, ma ñëw tourné mu ma tey Yàlla def li mu def sama diggante moom. Waaw, mu doon ku baax, nekk sama conseillère, nekk sama lépp, di ma naan day njaay tegal fii sa tànk, fii bu fa teg sa tànk. Di ma digal lu baax nag, di ma tere lu bon. Wax dëgg fa Yàlla, mu nekk nit ku dëggu. Waaw, nit loolu laay wër ci moom, man na nga dëggu te bañ maa jay, te moom du ma jay. Lu ma war a wax daf ma koy wax, même bu may gaañ na ma ko wax, bu paree ñu nekkaat si jàmm.
D'accord, merci beaucoup Ndeye Ndiaye, ñu ngi lay bàyyi nga dem ci activité yi.
Merci.
Ok. Wala théâtre kat.
Man ma fecc kat, dama mun mënuma sax.
Sa baara mbay bi nga doon def sànq nag.
Baara Mbay, dama kontaan rek.
Loo nar a joué le 25?
Le 25 sama rôle rek laay joué lu neex.
Ban rôle nga am ci affaire yi yow?
Man may doomu ñaareel bi ba pare réew ñàkk sa danga laa nii.
Ah, de nature dafa mel noonu nga mel.
Non, melu ma noonu.
Gis naa la sànq ngay xuloo fee. hors caméra.
Kan laa xuloo?
Gis naa la ngay xuloo ki yoroon màdd bi sànq.
Kan laa xuloo? Yee, man mii?
Waaw.
Non, dama doon tooñ rek, xuloo ma de, sama wax a métti rek, mais xuloo ma.
D'accord, lan moo tax ñu xool la ba seppali la da la jox rôle ku dang làmmiñ?
Ah, mais rôle la rek, te man artiste laa, man melu ma noonu, lu ñu ma jox rek dama ko war a joué.
Bi mooy sa première production wala yàgg nga di jouer?
Non, yaa bii mooy sama première, waaw.
Naka nga gisee série bi?
Doon kii rek, série bi neex. Ñu ngi ciy gis suñu bopp. Ñu sant Yàlla.
D'accord.
Yéen a ngi ciy gis seen bopp ci ban côté? Côté financier ou naka ngeen ciy gisee?
Côté liggéey, ñu fay la sa xaalis ba mat. Côté jàmm, côté salaam, côté nekk à l'aise ci li ngay def yëpp.
Ci yeneen série yi nga xam ne ñu ngi koy gis, ñu naan dañuy am problème salaire ak yooyu, ndax yéen doo leen koy jànkuwante?
Yii, ñun moom loolu dunduñu ko moom. Yii, loolu moom dunduñu ko, dëgg Yàlla.
Le 25 loo nar yow?
Lu neex, lu garaaw. Toj, xaar leen ko.
Ah.
Ngeen gis beneen Awa. Incha Allah. Ñu koy waaj.
D'accord, baax na.
Te moom paa la boo xamante ni paa wu defee Yàlla du def yëfu nit.
Déet waay.
Moo tax foog ma di ko direct di ko réglé. Waaw, mais à part ça yéen a ngi ci jàmm.
Sant Yàlla. Mais waajalee le 25.
Non, le 25 moom, li ma naan far force la force doole mbaam, nit ñi dañoo war a ñëw. Ku ci ñëwul, man dinaa taal sama salle de combat jël si la. Force la, dafa war a neex. Parce que fi mu toll nii problème mu li ñu naan reetaan ba amee problème bitit butit daal lañ fi bëgg.
Mais gars yi dañ naan yow da nga ñëw, au lieu nga marqué li nga xamante ne moom mooy sa kiiwu bopp, mais da nga toppandoo kii nu mu tuddati sax, ki nekk France, Diop Fall.
Diop Fall.
Waaw.
Diop Fall, man toppandoo Diop Fall? Toppandoo man li may waxee Diop xewul noonu. Man soldat laay joué. Bu fekkee ni polygame ngay wax.
Non, pas polygame, mais si nin la, waaw, ci nin la xàmmee wee yow.
Appartement séeréer laa fa joué. Polygame. Soldat laa fa, sama rôle lañ ma jox. Ko soldat laa quoi.
D'accord, mais yéen ñaar dañ leen di jaawale lu bari de.
Dañoo nduróo nag.
Waaw.
Maa ngi moom dañoo nduróo da naturel. Waaw, moo tax ñuy jaawale quoi.
Mais pourquoi rôle soldat bi?
Soldat la parce que ancien soldat la. Man élément LGI Mbao la. Ah. Légion d'intervention de la gendarmerie fa laa nekkoon. Pour cela que moo tax ñu jox maa ngi woon LGI. Non, dañ maa dàq.
Lu tax ñu dàq la, loo def?
Dañ maa dàq. Parce que waaye jégalu, fàtte woon naa la. Mais dañ maa dàq parce que lii moo dàq fi ma nekk nii, moo dàq foofu léegi.
Nga nekk ni moo dàq foofu.
Ba dañ la daan woo ngay dem ay tournage yooyu, bàyyi fi affaire yi.
Tamit neex naa parce que foofu boo fa nekkee.
Mais li nga nekkoon foofu moom nga nekkee fii?
Non, ñi laay montré loolu. Ñi laay wan ni soldat ak civil bokkuñu. Loolu Métier yi.
Métier bi quoi.
Mais Tawfeex yow.
Aja, jaa ngeen jëf. Kontaan.